Asalaamaaleykum sama gars yi, bégg naa leen bu baax a baax. Gars yi, comme ni ngeen koy gisee noonu ci image bi, mu nekk Bouba Ndour, directeur bu TFM. Dafa def nag benn analyse entre Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Kàddu yi nga xam ne Bouba Ndour yëkkati na ko, moom la ñuy ànd ak yéen, digtal leen ko, ngeen seetaan ko. Bu ngeen paree, ngeen def seen jàngat ci commentaire yi ak ngeen déglu attentivement naka ngeen jàngatee kàddu yi Bouba Ndour yi, ndax moom dafa indi analyse ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Li mu xamle bokk na ci kane ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, terrain meeting bi mu defoon ci diwaanu Ndakaaru, opposition bi taxul, parti Pastef bi taxul, mais grâce à président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon moom nee na ginnaaw bi ñu jógee ci terrain meeting bi, dañoo dem ci terrain xuloo. En tout cas, li xew ci diggante Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk loo xam ne jamono ji ñi ngi wax ne kii di Bassirou Diomaye Faye moo ngi woote jàmm, woo na lenn ci famille bu bokk ci Ousmane Sonko. Ñu ngi ko jëlee ci Libération, ñuy wax ne maanaam pare na pour teg lépp ci suuf, pare na pour def remaniement coalition, fekk si ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci ay bëgg-bëggam. Président Bassirou Diomaye Faye pare na pour loolu. Gars yi, duñu guddal, nañ àndandoo ndànk, attentivement laa bëgg ngeen seetaan kàddu yu Bouba Ndour. Ku nekk xam na Bouba Ndour si jàkkaarloo, ay analyse am ñëpp ràññee nañ ko bu baax a baax. Gars yi, ñu àndandoo dem teewlu ji ay kàddoom, ngeen diglu ko attentivement. Bu ngeen paree, am ngeen possibilité ngeen def seen jàngat ci waxtaanukaay gi, maanaam ci commentaire yi. Let's go.
En fait, man lu may wax mooy déjà ajuma bi passé, dama leen wax Terra meeting. Gëm naa ni Terra meeting bi, premier ministre Ousmane Sonko defu ko contre opposition bi, pour président Diomaye Faye la ko def. Yéen a koy fàttaliku. Yaa ngi fii toog. Bu dëgg. Wax naa la ko. Pour man, Terra meeting bi moo indi Terra xulo bi. Non, dëgg na, dañ jóge ci Terra meeting dem ci Terra xulo. Parce que Terra xulo mooy premier président, premier ministre buy xulo, moom mooy Terra xulo. Terra meeting bi après Terra xulo bi lañ ci topp 2 jours après. Donc ce qui veut dire que li ñu fi doon wax mooy que Terra meeting bi, mobilisation exceptionnelle nationale boobu yëpp, kenn defu ko pour jàkkaarloo ak opposition classique bi, da nga ko def pour jàkkaarloo ak président de la République. C'est aussi simple que ça. Boo loolu boo ko defee, mu jur Terra kii. Donc Terra meeting bi dafa jeex. Léegi il faut gars yi trouver benn formule bu bees, Terra xulo.
Ok, trouvé nga ko ba Terra xulo.
Waaw, Terra xulo la. Non, dëgg la, Terra xulo. Léegi nag, xam nga, c'est très difficile nga ne Bouba Ndour waxal ci Diomaye, ni ko premier ministre bi waxee, ak Ousmane muy xuloo. Ah, El Malick waxul, Birame waxul, Fadilou waxul, Ngagne Demba waxul, Maïmouna Dièye waxul, Waly waxul, vraiment pas vraiment. Yow nga ne Bouba waxal tuuti, boo moytuwul da ngay damay doon seytaane. Déggoo ma de. Diomaye ak Ousmane ñooy xuloo, Malick waxul, Birame waxul, Abbas waxul, Ngagne waxul, Fadilou waxul, Waly dafa romb rek.
Bëri na. Résumé kañ nel kenn waxul.
Non, léegi te ñooñu waxul ñëpp, ce sont des postes, ah Non nominatifs, pas des postes électifs.
Stratégie.
Maanaam ñooñu waxul ñëpp, digal big boo xam ne moo jóge ci président de la République, mu signé, moo leen tabb foofu. Ah, li ma wax dëgg.
Dëgg la.
Ñi wax, ñi génn wax, dañ leen élire. Baara éliruñ ko comme ni ñu élire président. Maïmouna Bousso éliruñ ko. Ah, comme ni ñu élire président. Mais faites le kii, c'est-à-dire que nga ne Bouba waxal.
Waxal rek, garaawul.
Maanaam.
Maa ngi fi.
Bu fekkoon góor gi Iliman Ndour, Yàlla na suuf sedd ci kawam, doon dund, ah, ñaanuma ko Yàlla te musul am jàppanteeg Yuusu. Ah, Buuba waxul, Njaga waxul, Ibu waxul, pour ne pas lim ñëpp. Ah, deer mi dëkk fële kii fekk paa grand bi di jàppante, ma ne deer waxal, te Buuba ne nii di naan ataayam. Booy teer booy moytu la ñu ne la seytaane.
Mais à part que yaa ngi wax.
Non, déggoo li ma la wax, moo tax déedéet, damay déggoo ma ne la, moo tax li ma ciy wax.
Ma bañ a wax waxi seytaane. Moo ba léegi waxuma de. Li ma njëkk a wax.
Ah si grand.
Déggoo li ma ne la.
Si grand, yaa ngi wax.
Mais déglu ma wax la. Dama ne.
Wax nga.
Mais non, dama ne. Da nga ma ne pour ma wax.
Waaw.
Ma ne la balaa may wax.
Ñii ñëpp ñu wax.
Ñii waxuñu. Buuba ne waxal. Wala nga ne Malal waxal. Malal yaay seytaane.
Ya ya ya.
Non, seytaane nga.
Mais yow yaa Mais yow yaa ngi wax.
Mais non. Mais non, mais non.
Mais yow nee nga li tax waxuñu big bi la.
Waaw, mais non, non, déggoo li ma la wax. Dama ne ñooñu waxuñu. Yow nga ne Buuba mu wax ba wax ci loo xam ne ñooñu waruñu ko ci wax. Mais c'est un problème.
Oui.
Après bu ma déggee gars yi ne ñëpp dañu war a mobiliser wu pour que lii bañ a am, mais ñun dañ leen fal pour di leen àtte.
Déedéet.
C'est qui le père de la nation? Même bu amee 46 ans, nu mu tudd?
Bassirou Diomaye.
Tey jii ku doon boo doon ne taaw de la nation, comme Youssou nu mu nekkee taaw ki suñu famille, kan lay doon?
Ousmane Sonko.
Ah?
Non, Bassirou Diomaye.
Déedéet.
Déedéet.
Mooy Ousmane Sonko le premier.
Le premier.
Le président, c'est le père de la nation. Le premier ministre, le chef de l'administration.
Waaw, léegi nga ni.
Mooy taaw.
Waaw. J'avais pas compris.
Ñun ay nit dañu bokk am projet. Projet lañ la jaay, jaayuñu la la vision d'une personne. Dañ la jaay projet, projet. Ñi jàng naan ko projet, ñi jàngul naan projet bi. Non, dëgg la. Ba wër lépp fekk parti politique conventionnel yi nekk fi, nga indi lu bees ak discours bu bees bees, mais nekk projet. Loolu moom mooy ñun projet lañ leen jaay, jaay ñu leen benn nit, dañ leen jaay une idée boo xam ne ay nit ñoo ko bokk. Nga dem ba ci biir, Sénégalais yi wóolu leen, fal leen. Léegi ngeen bëgg ñun ñu nekk ci biir di leen àtte. Mais ñun suñu rôle du leen àtte wala du leen di leen boole wala naan na ci ñëpp dox jàmm. Pourquoi ma ci dox jàmm? Faluñu président de la République, teguñu ñii ci kaw nguur gi pour di leen àtte. Nguur dafa am lu muy incarné. Ñun nekkuñu fi pour àtte leen. Xam nga àtte fan lay nekkee? Bisu élection, foofu la le citoyen bi am pour àtte.
Gis ngeen kàddu yi nga xam ne Bouba Ndour yëkkati na ko. Ça veut dire que moom, bu ñu comprendre dëgg-dëgg fa muy waxee, maanaam dafa bëgg wax que ne problème bi yépp Ousmane Sonko moo ko indi, wala problème bi yépp Tera meeting bi moo ko indi. Man jàpp naa ne li xew palais, palais lay yem. Dëgg la, problème am na, mais man jàpp ma que ne woote bi Ousmane Sonko woote woon moo indi problème bi. Problème bi, nomination bi Diomaye def si ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj moo indi jafe-jafe bi, ñëpp xam nañ ko. Mais bu ñu jàpp que ne lii Ousmane Sonko def Dakar si Tera meeting bi dafa metti Diomaye, non, non, ñu bëree bëri dañuy wax mais comprendre dëgg-dëgg la réalité. Kon Bouba Ndour bu fekkee dafa taxaw wax lii, ñun ñëpp dañuy jàpp que ne kon dañoo jàpp ne Ousmane Sonko moo waral Diomaye Faye def li mu def, wala sax Ousmane Sonko li mu woote woon moo tax Diomaye Faye réagir ni mu réagir. Mu nekk nag ay jàngat yoo xam ne man jàpp naa ne Bouba Ndour am na si lu bëri bëri loo xam ne lu mu waroon a leeral lu des, ndax bu fekkee dafa jàpp que ne Tera meeting bi moo indi Tera xuloo bi, ça c'est pas ça. Waaw, du loolu. Kon yaakaar naa lii nii dafa nekk loo xam ne lu sensible la. Waaw, entre Diomaye la ak Sonko, te jàmm lañ leen ñaanal, ndax seen jàmm mooy jàmmi réew mi. Ñoom ñaar, bu Yàlla dogalee, bu ñaanuñu ko Yàlla, mais li nga xam ne mooy opposition bëgg, wala ñenn ñi nga xam ne dañ leen contre li ñu bëgg, bu amee rek Sénégal day yàqu ba faaw. Kon gars yi, ñu bàyyi leen ngeen def seen jàngat ci commentaire yi. Bu leen fàtte ngeen like, maximum de like sama gars yi, abonnez-vous, partagez. Jaa ngeen jëf.